Na wala dugguwul. L'essentiel mooy dénoncé nañ ko. Mais yow, miiru fii ci Yaraax am na ci fenn foo xam ne base française la. Bind nañ fa Alpha Thiam. Fan ngay romb te doo gis ñu bind Alpha Thiam ci mbedd bi?
Foo mën di
Foo mënti romb. Mais loolu sax demul ak service moom li mu jël ci peinture rek bindee ko ci kii bi, bu ko dolli woon ci ceeb beeg diwlin bi, nit ñi lekk ko. Ndax peinture kenn mayewu ko de.
Ay, kenn mayewu ko de. Te Ndakaaru njaay gi yëpp bind na ko moom. Ndakaaru gi yëpp Alpha Thiam, Alpha Thiam. Te man benn laa ko mos a gis ci benn télé buñ ko invité woon. Après sax bay waa ji insiste di présenter laa doon di xam ne kii mooy Te kooku mooy laaj réew mi.
Mooy Alpha Thiam.
D'accord. Bu ñu jógee ci Conseil constitutionnel wala sax dañuy desaat ci moom. Dafa mel ni Ousmane Sonko mujj naa déposé li nga xam ne mooy sa candidature d'après Ayib Daffé.
Déposé nañu suñu candidature ci Conseil constitutionnel. Ñu ne mooy kàddu Ayib Daffé di mandataire bu Ousmane Sonko mi nga xam ne nag wax nañu daal dem nañu te itam amul benn coow bu jublu ci loole. Même journaliste yi gisuñu wala amuñu ay propos yu jógee ci mandataire bu Ousmane Sonko. Li nga xam ne daal wax nañu ko moom mooy li leen yoon may muy dépôt ak seen ay dossiers yëpp yóbbu nañ ko ci Conseil constitutionnel.
Xam nga yaa ngi koy wax sànq naan déposé nañ seen candidature.
Waaw.
Sans Sans tambour.
tambour. Ni trompette.
Ni trompette.
Coow jibul.
Te dara yënguwul.
Waaw.
Lan lañ jublu ci loolu?
Ah, leen de xam naa ko moom. Mooy lu ma la mën a wax te la ma la waxoon sànq balaa ñuy tàmbali. Man xam naa ne Ousmane Sonko mën na politique. Waaw. Lenn nag dafa am lenn am leneen. Muy Conseil constitutionnel li nga xam ne dina ko décider. Loolu juge yi nekk foofu ak li nga xam ne jël nañ ko ndax conseil Caisse de dépôt et de consignation. Xam nga bind nañu quittance. Ko bind quittance, ça veut dire que jox nañ la xaalis. Léegi ndax reçu bi wala ndax joxaat nañu ko mbir mi, loolu beneen mbir la. Waaye loolu boole nañ ko ci yóbbu. Ñu dafa opté pour parrainage parlementaire. Yóbbu na ko. Décision de justice yeeg li jot a am ci Ziguinchor, li jot a am ci Dakar, lépp yóbbu nañ ko. Jébbal nañ ko Conseil constitutionnel.
D'accord.
Déggoo ñoom ñu wax ci. Mandataire am dañu apporter ay propos mais waxu ci. Conseil constitutionnel dina àddu le 28.
Le 28.
Pour xool ñan ak ñan lay retenir. Ci li nga xam moom mooy jot a xew. Sénégalais dinañ am lu leen bett ci mbir moomu.
Yaakaar nga ko?
De du question yaakaar. Xam nga du lépp la ñuy toog itam di ko wax. Mais daal li ma ci mën a jàngat mooy ci temps bu ndaw bi ñëw, du wàllum politique, du wàllum ay li ñu toppee dossier Ousmane Sonko, décision de justice yeeg yooyu. Nañ gis beneen facette boo xam ne Ousmane Sonko war na leen ko ci dépôt Conseil constitutionnel yi te yàggatul, le 28 yàggatul. Waaw.
D'accord. Moom mu déposé, Bassirou déposé moom itam.
Bassirou déposé na comme ni mu war a déposé. Parce que dañu wax ne képp koo xam ne candidat nga, boo matalee parrainage yeneen ak yeneen yi nga xam ne yoon may na la ko, war nga mën a déposé. Kenn condamné wu la ba mën la ne nekkatoo koo xam ne war ngaa mën a voté wala war na mën a voté. Léegi ñoom déposé nañu. Mais li ma mën a wax daal, man li ma la mën a wax mooy ci kaawu Ousmane Sonko. Ci dépôt boobu bett na la, bett na ñeneen, bett na état bu Sénégal. Te dina am lu leen gën a bett te yàggatul.
D'accord. Mais li ma jaaxal, agent judiciaire de l'État.
Waaw.
Dafa doon def recours, n'est-ce pas?
Defagu ko de.
Ba léegi.
Ba tey la dernier délai, parce que boobu ak léegi xam nga 10 fan la ñu am. Booy xool bi ñu ko joxee décision beeg léegi ci Cour suprême, yéeguñu benn yoon ne.
14 la woon, n'est-ce pas?
Waaw. Ba tey la ñaata?
Tey la 26.
25, 25, 26.
26.
Muy ñaata fan?
Ah, su ma jëmul 10 jours la de.
Waaw, xam nga 10 jours la ñu am.
Wala 12 rek.
10 jours la ñu am ñoom. 12 moo am ñoom, 10 jours la ñu am. Déposé gu ñu de. Man boog yëgaguma fu ñu déposé, parce que man déjà avocat état bu Sénégal maa leen doon woo, ñu ne ñoom mënuñu wax. Man nag bu ngeen déposé, yëgal leen ñu ne kon déposé ngeen. Waaye ba fi may waxee ak yow de, waxaguñu ko. Waxaguñu ne déposé nañu.
D'accord.
Te ñoo bàyyi noonu rek.
D'accord, mais naam galgal mën na am ak yeneen ak yeneen, mais sànq ñi ngi gis ci xamatuma ban journal la, ñeent ci ay kàngam yu bokk ci parti bile.
Waaw.
Ngouda Mboup, maître Ngagne Demba Touré ak yeneen ñaari.
Professeur, beneen professeur la.
Oui. Est-ce que amati nañ droit à l'erreur?
Ñan ñooy am droit à l'erreur?
C'est-à-dire ci tey ni ñu nar a tegee affaire bi, xam nga à chaque fois bu ñu indee lii rek, état bu Sénégal di indi leneen.
Man nag li ma jàpp al baax mooy état bu Sénégal daa war a gëm Yàlla ci mbir mi. Yoon moo ko may mu déposer recours. Loolu on n'en disconvient pas. Lu la yoon may da nga koy jël.
Mais dafa am foo xam boo fa tollee mu am ñaari jàngat yoo xam ñëpp dañ cee teg seen bët. Dangay ànd ak ngëmu Yàlla rek te bàyyi mu set. Doo forcer ba sës.
Doo forcer.
Déedéet, parce que booy xool li jotoo calculer yëpp dafa faussé. Xalaatuñu woon tey ne Ziguinchor dina joxe décision favorable à Ousmane Sonko. Ba ci ñi ànd ak Ousmane Sonko am nañu leen bett ci décision bu jóge Ziguinchor. Naam, comme ñu ngi koy waxee, ñi seen xam-xam màcc ci wàllum yoon ak yooyu dañu yàgg wax ne fépp fu ñuy waxee wala ñu fay xoolee lu jëm ci wàllum droit, Ousmane Sonko mooy obtenir gain de cause. Te loolu moo jot a am Ziguinchor, moo jot a am fii ci Dakar. Lu Cour suprême kase yóbbuwaat ko Dakar, Dakar atte li Ziguinchor atte woon ko foofu. Ndax jot na ngay demaat di def ay pourvoi en cassation ak yooyu? Man je pense que jaru ko. Nañu bàyyi Conseil constitutionnel xool ñi nga xam ne war nañoo bokk, ñu bàyyi leen ñu bokk. Ku gañe gañe.
D'après ñi nga xam ne daal seen xel màcc na lool jëm ci wàllu wi ni mel, parce que ñoom lu ñuy wax loolu lañ mën a reporté waat. Ñoom nee nañ dara mënul tee Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle yi.
Mais xam nga, Est-ce que xam nga dafa am fu ñu ko teg?
Fu ñu ko teg?
Teguñu ko ci table, teguñu ko fa, dañ ko teg ci ay texte, teg ko ci ay règlement.
Oui.
Bu ñu xoolee ne kii kenn condamné wu ko ba mën a wax ne génne nañ ko ci lu jëm ci course présidentielle bi. Ñoom war nañoo jàpp ne kon Ousmane Sonko war na mën a bokk. De même que Bassirou Diomaye Faye, dañ ko condamné ndax dañu am lu ñu koy toppee. Présomption d'innocence ba tey dañ ko, parce que il n'a pas été condamné pour fait yi nga xam ne ko doon toppee. Kon yoon may na ko mu jël réew mi.
D'accord.
Keneen nag koo xam ne dañ la condamné pour yenn mbir yoo xam ne bu ñu la ko condamné mënoo bokk ci mbir mi. Doo bokk, mais ñu ko wax du yow du man, ñooñu seen loolu lañ jàng.
D'accord, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk parti. Kii dañ ko parrainé lii, ki ci des.
Kii parrainage parlementaire la, keneen ki parrainage populaire. Waaw.
Maanaam pour Sénégal yi mën a comprendre.
Ah mais kii député yi ñoo ko parrainé. Moom Ousmane Sonko, député yi ñoo ko parrainé. Keneen ki askanu Sénégal ñoo ko parrainé, muy Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñaar ñoo bokk. Xanaa doo ñëw jël ñoom ñaar ñëpp sànni leen, di nga am kenn koo ci jël.
Mën naa politique de.
Ah, man politique am mën ngoo ko xam léegi doom demee ba le 28 jot.
En tout cas le 28 moom dafay bokk ci histoire comme le 14 bi passé.
Di nga gis loo mës a gis de.
Oui.
Di nga gis koo mës a gis tamit.
D'accord, mais Ngoné, yow le 30 bi nii, yow dafa mel ni am na la am loo ci yëg te man yëguma ko.
Le 30 Yëguma ci dara dem li ma la wax man. Xam nga le 30 ñoom seen.
Parce que Maa ngi lay woo nga ne ma maa ngi ci xaw ma lan ci le 30 laay lijjanti.
Déedéet. Dem maa ngi woon Touba.
Dafa mel ni dafa am loo yëg te man yëguma ko.
Déglu ma, bu ma jax si démb damaa ziyaare woon Touba. Dimbali ma rek.
Le 30 bi loo ci yëg na?
Man yëguma dara ci le 30. Xam nga ci lu ma yëg? Ki nga xam mën naa cee wax tuuti. Mooy ci Conseil constitutionnel. Man loolu laa wax ne dinañu xam ne kii mën na politique. Waaye le 30 nag lii xew moom. Comme sëñ Ba lu mu wax nee na surprise la.
Surprise.
Kon nañ xaar loolu.
Te ñii nee nañ livre lay génn.
Waaw, mais livre tamit, livre bu jógee ci Ousmane Sonko ñëw ci ñi nga xam ne ñoom ñooy patriotes yi.
Mais la solution c'est peegul.
Waaw, mais bu fekkee ne beneen la nag ci période bii nii. Moo war a génnee livre. Ah mais gars yi dañ koy xaar de. Di nga gis sax koo xam ne ndeysaan mag moom a yem mënuñu lire, waaye day jënd livre bi. Ndax kan? Ousmane Sonko ko bind.
Kon baax na. En tout cas mi ngi noonu, Conseil constitutionnel, Ousmane Sonko a déposé son dossier de candidature.